Assane Diouf, Macky Sall dafa ñëwaat Sénégal te kenn yëgu ko.
Macky Sall démb dafa fanaan ci Sénégal. Ah, Macky Sall daa dellu si waat. Mu wax ay waxam sofaanoo, mu waxaat ay waxam sofaanoo, kooku ku jara moytu la.
Non, Assane Diouf, loolu moom kenn yëgu ko. Kon duñ def lu dul digtal leen li nga xam ne moom la Assane Diouf wax, di wax ni Macky Sall dafa ñëwaat Sénégal. Mu nekk loo xamante ni nouvelle la bu bett Sénégal yu bëri. Kon di leen wax abonné leen, like tey partagé, ñu digtal leen li nga xamante ni moom la Assane Diouf wax ni Macky Sall dafa ñëwaat.
Waaw, dégg naa Macky Sall démb dafa fanaan ci Sénégal. Ah, Macky Sall daa dellu si waat. Macky, welcome back, merci, jërëjëf bi nga dellu see Macky, pour nit ñi xam ne say jëf non du woon jëmmu nit ki, système la, te système boobu du fi jóge mukk. Moo tax man Diouf ànd ak nit yomb ma, parce que ba may nekk États-Unis di xeex système bi ma gis fii ci sama réew boobu, dama xam ne pour ñu xeex ko am na nit ñoo xamante ni il faut ñu leen di moytu. Te jikko yooyu boo demee ba làmbatu ko ci benn nit, maanaam mu wax ay waxam sofaanoo, mu waxaat ay waxam sofaanoo, kooku ku jara moytu la. Moo tax Macky, welcome back.
Violence ba léegi di yëgal Sénégalais yépp nag, di araftu ne leen Macky Sall mi ngi ci tànku bëgg nangu ay mandat Barthélémy Dias, te xam ngeen ni duñ ko nangu. Mu nga ci tànku ak ni muy instrumentaliser toujours la justice, bëgg nangu mandat Barthélémy Dias en tant que maire de Dakar et en tant que député à l'Assemblée nationale. Xam nga askan wi moo xool ba ne Barthélémy doy na ma. Ñu ne ko kii assassin la, mu ne la bëgg naa. Kii lii la, kii la, mu ne la bëgg naa. Moom moo ma doy pour ma jox ko Ndakaaru. Ñu dellu si waat mbër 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 doy na, moom moo ñu doy pour ñu jox ko député Ndakaaru, mu demal ñu Assemblée nationale. Kooku kenn warul am sañ-sañu ñëw tey ne da nga koy nangu. Loolu ci violence yi nga xam ne Macky Sall mi ngi koy exercer, mi ngi koy waajal nag, ñu teel a araf.
Yee, dégg ngeen ko, askan bi ñoom lañu wax ne Barthélémy Dias criminel la, agresseur la, reykatu nit la, mais terewul askan bi ñoo ko fal fële ca Mermoz Sacré-Cœur, trois fois maire, trois fois, trois mandats, trois fois député. Après, le premier magistrat de notre capitale Dakar, monsieur Barthélémy Toye Dias, doomu Papa Jean-Paul, nit ku gore gore laa wax, sama li ma xam ci nit ki rek laay wax, nit ku sérieux ci liggéey bi muy liggéeyal askanu Sénégal. Mais comme dañu nekk ci réew moo xamante ni ñun dañu dem ba suñu askan, maanaam wax ji, maanaam kiy toog di wax di wax rek di wax rek, mooy dem ba gënal leen sax ki nga xamante ni moom moo ñëw sérieux ci liggéey bi nga xamante ni moom la askan bi soxla. Loolu mooy danger bi nga xamante ni moom la Sénégal di dund fi mu toll nii. Moo tax sama gaay, am na loo xamante ni maanaam nekk ci di wax na leen avant bu yàgg sax, tontu woon na leen bu yàgg, parce que xam fi nga jëm ak li nga fay fekki moo gën di direeku te xamoo fi nga jëm, xamoo la nga fay fekki, lépp nga boore kook rëy làmmiñ kese di wax rek. Ñun li ñuy xeex xam nañ ko, li ñuy xeex xam nañ ko. Macky Sall génnagul Sénégal ba léegi. Kon moo tax may leen le combat n'était pas un combat personnel diggante Assane Diouf ak Macky Sall, c'était un combat de l'injustice et des institutions et de respecter notre pays, le Sénégal. Moo tax man kenn du ma yóbbaale, du ndey, du baay, du mag, du rakk, du doomu bàjjan, du lenn, faalewuma ci kenn, parce que nit boo xamee li ngay xeexal sa réew, loolu maanaam ñi nga xamante ni musuñoo dem fenn, xamuñu dara, yëguñu dara, Ñoom li leen di dundal rek, maanaam li leen di dundal, ngénte li, céet li, xew bi, xam nga, nangam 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 nangam, taluñu sax maanaam seeni racine, maanaam seeni mbokki bopp. Ba li ñu gën a bàyyi xel mooy mbelelel mbelelel, wax ju bari. Sénégal un an, ñoo ngi ci décembre 2024, fii ak 25 fan dinañu nekk ci at bi ñuy wax 2025. Te am na ku fi toogoon ne leen 2024 dinañu changer Sénégal. Man changement wu Sénégal xooluma ko ci ay suspendre ay député, xooluma ko ci ay lever ay immunité parlementaire, xooluma ko ci jàpp ay nit di tëj. Dama ko xool ci sénégalais bu nekk yëg sa bopp ci Sénégal, dund, lekk, war a fay courant doo xëy di ko xalaat di stress, war a joxe dépense doo ko xalaat di stress, wala tegal sa njaboot cin doo ko xalaat di stress, war a dawal sa oto doo xalaat fooy jënde essence. Tey am nañu pétrole, gaz, tout. Tey la essence gën a seer, 10 litres essence léegi 10 000 francs la. 10 litres essence 10 000 francs la. Delluwaat leen ginnaaw. Kon lan moo changé? Ceeb dafa gën a cher tey, diwlin dafa gën a cher tey, ndox dafa gën a cher, courant dafa gën a cher. Kon ana ñu waxoon ne 2024 dinañ soppi Sénégal? Te sénégalais yi dund lañu bëgg de, sénégalais yi dund lañu bëgg. Ay wax sonalu leen. Moo tax man ay wax sonalu ma. Amérique laa nekkoon, man xam naa li wax di def ak li jëf di def. Barki Seydina Mohamed, te jëf moo gën a dëgër ay wax. Moo tax man ànduma kenn kuy wax. Képp koo xamante ni da nga jóg taxaw pour xatal askan bi, sonal leen, bundu xatal leen ci rëy làmmiñ, ànduma ak yow. Waaye nag bii mooy première. Léegi bu ngeen xëyee suba la set, suñu 1000 milliards yi bu leen ko fàtte de, suñu 1 milliard 600 millions yi nga xamante ni entrepreneur bi, xam nga, daf ko facturé maison des enseignants R+1, bu leen ko fàtte de. Ministre yi nekk ci biir assemblée bi sàcc suñu alal tamit, bu leen leen fàtte de. ASER, bu leen ko fàtte de. ONAS, bu leen ko fàtte de. Ñun dañu bëgg rek lépp leer, parce que loolu moo ñu ñor ñun. Jëmmi nit ñooñu, ñun kenn rek moo sell ci ñun, kenn rek moo sell ci ñun. Te topp ñu ko ngir ay wax, dañ ko topp ngir suñu boroom, ndax moom moo ko dëggal, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Keneen kum fi doon rek am na luñ lay toppee. Dégg ngeen ma? Keneen kum fi doon rek am na luñ lay toppee. Moo tax dimbali leen ñu ci suñu dund gi, moo gën, xam nga, le revanche. Nous, on n'est pas dans un combat que l'on prendre pour que humilier des gens. Maanaam nekkuñu ci xeex boo xamante ni, comme ni ko goos bi waxee rek, c'est le revanche des ratés. Nit ñoo xamante ni maanaam ci revanche lañu tàmbalee seen lépp. Def nañ ma nangam, tey ma def nangam. Def nañ ma nangam, génn leen ngeen xeex ko. Def nañ ma nangam, nangam nangam. Def nañ ma nangam, tey ma fayu ko. Def na fi nangam, tey ma fayu ko. Loolu defarul am réew. Boo ko weddee, dama nga laaj ko France, dama nga laaj ko États-Unis, dama nga laaj ko Angleterre ci assemblée nationale yu mag yi wala Allemagne. Non, non, loolu amu fa. Dañuy toog xool liy jariñ askan bi, ñoom ñëpp ñu àndandoo ci xeex ko, dëggal ko. Bravo monsieur Barthélémy Toye Dias, li nga war a def yëpp def nga ko. Bravo Sàmm Sa Kàddu, bravo Sàmm Sa Kàddu, parce que ñu joxe woon tur bi sax gëmuñu woon ne tur bi daa war a continuer, te Sàmm Sa Kàddu moo yor Sénégal. Kon Asalaamaaleykum yéen mbokk Sénégal, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yokku leen ay xéewal, yokku leen wér ak wérle, yokku leen jàmm ju mat sëkk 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 su xam soo xamante ni bu ëllëgee dinañu xam ñun fan la ñu jëm. Mais ba léegi xamuñu fi ñu jëm.
Di yëgal Sénégalais yëpp nag.
Ba léegi xamuñu fi ñu jëm.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xamante ne ni moom la Assane Diouf wax, mu nekk lu doy waar, ni wax ni kii di Macky Sall dafa ñëwaat, mais waxin la déggin la laaj, ndax ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko lay wax naan ko Macky Sall dafa ñëwaat, comme li mu doon wax naan kii di Barthélémy Dias Macky Sall dafa bugg a dindi li nga xamante ne nii moo di lii di ngooba député am ak xañ ko mairie bi Dakar. Loolu lay wax ni kat kii nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko, comme jëfin bi mu jëf jëfinu Macky Sall la ko jiiñoon. Kon dafa jàpp ne Macky Sall dafa fanaan si démb fii ci Sénégal, ñëw xëy daal di dindi li nga xamante ne nii moo di pouvoir di Barthélémy Dias. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Assane Diouf nag dalate ci kaw ki nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko, parce que Assane nag du ñàkk, chaque jour day dal ci kaw Ousmane Sonko bu baax a baax a baax, parce que li nga xam ne moom la Assane gëm moom mooy ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, lépp lu ko dal fayantoo moo ko yóbboo. Kon di wax ne nag ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ay wàccey député ak yooyu yëpp ñorul Sénégalais yi. Nee na li ñor Sénégalais yi mooy wàññi li nga xam ne moo di dund gi, nit ñi mën a liggéey. Nee na Sénégal changé, nee na loolu mooy li ñor askan wi, mais nekkul ay wàcce nañ Barthélémy Dias ak jàpp nañ ci, tëj nañ ci, loolu taxut ñoo fal leen. Mu nekk loo xamante ne nii nag Ousmane Sonko yaakaar naa ak kii di Bassirou Diomaye Faye ñi ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax xam nañ ni kat ki nga xamante ne ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi ngi ci liggéey bi bu baax. Mais Assane Diouf moom may dara ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Lan moo tax Assane Diouf nangu tamay dara ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko? Mu nekk loo xamante ne ni chaque jour day gën di attaqué, rawatina nag ki nga xam ne moo di leaderam di Barthélémy Dias. Ñu dugg Sénégal gépp def campagne, Assane Diouf ànd ak moom ba ñu fal ko li nga xam ne moo di député. Ñu xëy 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 rek daal di koy fi génne ci li nga xamante ne ni moo di député yi nga xam ne jotoon nañ ko fal, askanu Sénégal ñoo ko fal. Assane Diouf nag génn nag di wane ni kan ñoom loolu naqari wu leen. Mu nekk loo xamante ne ni rek affaire bu garaaw la, ndax gis nañ depuis bi nga xamee dogal bi wàcc na ba léegi, kii nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias yeeyu ci yàbbi wala yëkkatiwu ci, waxu ci lu dul ñi ngi ko wane mi ngi nekk ci benn finalu basket, nekk fa moom di def ay liggéeyam, mais ba tey jii waxu ci, yeeyu ci. Benn journaliste déggagut kenn mais Barthélémy Dias lii la wax ci génne gi nga xam dañ ko génne ci ensemble ba wala déet. Maanaam daal Barthélémy dafa mel ni ku musta nekk sax député, koo xamante ni nii ñi ngi wax ak yow, mais moom musta nekk li nga xam ni moo di député. Mu nekk loo xamante ni nii nag bett nañu bëri. Barthélémy daal dafa delluwaat ci nopp bi gi nga xam moom la nepp woon avant élection yi jot. Kenn ku ne xam na ne Barthélémy kenn dégg ko woon, mais ba élection yi jotee nag dafa daal di taal rajo yi, parce que nag moom ay campagne lañ ñëwoon di campagne di wax Ousmane Sonko lu ne, mais depuis élection yi jàll ba léegi kenn déggul Barthélémy, kenn xamul ci lum ne. Résidence daal mi ngi ci liggéeyu mairie de Dakar. Mais bu noppee ci lii bañ xëy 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 ni dañuy dal ci kawam ci mairie Dakar bi, est-ce que loolu dina yomb ci ki nga xamante ne ni moo di Barthélémy Dias? Ak boobaa fan la koy xeexee? Teeloon na yuuxu nag day gën, parce que ñii ma gis nii yàggam yàggam dinañ dal ci kawam, ci kaw mairie de Dakar bi, génne ko fa. Ndax tamit gëm naa ni daal mairie de Dakar bi nii mu jiite tamit dinañ bokk ci li nga xamante ne nii dinañ ko xañ wala ñu bàyyee ko ba yeneen élection jot. Gëm naa ko daal, parce que ñi nga xamante ni moo di état bu Sénégal moom dafa nekk ñu état boo xamante ni nii fi ñu toll nii xeex ak ñoom yóbbul, comme niñ ko daan xeex jamonoy Macky Sall. Gis nga Sonko mi doon jéem a xeex ak état bi, lu ne la ci dajoon. Moo tax instant yi nag mu yor état moom mi ngi doog a xam lan mooy doole état, ba fi ñu toll nii mi ngi koy utiliser di ko dóor ci kaw Barthélémy Dias ak mbokkam. Abonné, like te partagé baax a baax.